Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm. Que ñu gis ci fauteuil émission Confidente moo di Awa Balde. Awa Balde di ab jet-setteuse boo xam ne miin nañu ko ci biir réew bu Sénégal. Moom Awa Balde nag mi ngi wax na ci passeem ak tolof tolof ya nga xamee ne mi ngi koy dund jamono ji. Moom Awa Balde nag, kàddu ya nga xamee ne wax na ko ci rek ni léegi yoratul liquidité, maanaam koppar boo xamee ne daf koy baatere waykat yi. Bien vrai que mi ngi ak ay bien am, waaye yoratul daal loo xamee ne dafay yéeg ci kaw seen di ko baatere ay artiste. Moom Awa Balde ma nga ñuy xamal rek ni ku nekk ak guddee ma. Moom Awa Balde tolloon na fi ci ay guddee ma, waaye guddi yi doonatul guddee ma. Moo tax nag li nga xam ne rek wàcc na ci kawam jaaxalu ko benn yoon mbaa mu metti ko, ndax moom doon na ko gëm Yàlla yi teg ku xam boppam la. Kenn déggu ko mu di ko yuuxu fenn mbaa mu di ko joytu fenn. Am am du ko tax a beew, waaye te tamit ñàkk du ko tax a saalit. Ñi ko xamoon démb xam ko tey xam nañ ni moom Awa Balde nitu ko benn façon la. Ku dëggulu it te bu amee lu muy wax nit daf ko koy wax. Clashante bi fi amoon na ci rab bu gaal seen doxoon ci diggante Ngaaka Blindé ak One Lyrical, ñoom ñaar ku ci nekk yàq sa boromam musiba ak mbelengaan, ku ci nekk wax sa morom ci say teg keteme. Moom Ngaaka Blindé moom nag moom la ñu gis mu ànd ak duo ak rappeur bi di One Lyrical. Sénégalais yi nag di samp laaj mbaa ñu ñàkk xam fi ñuy taxawee te diggante Ngaaka Blindé ak One Lyrical. Ñaar ñi waxante nañ fi lu ne, xastante nañ fi, dàggasante nañ fi, ba moom Ngaaka Blindé tudde woon fi One Lyrical la Jibi Seye, naan ko Jibi Seye an sawto Gambi ba. Loolee nag jaaxal na Sénégal yi, ñaar ñi fu ñu jaar ba juboo, wala kan moo leen juboole, wala ñaar ñi ñu doon dox ci xalub sénégalais yi. Ma teg ko fi daw te wutali Titi Laal yoon. Moom ma nga xamee ne rek gis nañu ko càpp vidéo mu ànd càkk doomam ji di Mohamed Vigi. Vigi mi nga xamee ne rek jamono ji réew mi jox nañu ko ba te it xale yi ña ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moom Titi Laal yoon nag ña ngi leen gis ci vidéo ba complicité ba nga xamante ne am na ko xale bi di Vigi. Moom ti Vigi nag ma ngi koy jiiñate naan ko yaay borom Sénégal. Titi ne ko nag Sénégal jamono ji yow mi yaa ko moom, ndax yaa poñe réew mi. Képp koo xamante ne rek bëgg na dara daf lay ñaan audience mbaa mu tàggu la ba noppi. Titi nag teg na ca ay kàddu yoo xamee ne rek yëkkati na ko jëmale ko ci xale boobu di Mohamed Vigi. Moom Vigi nag Titi lam ko doon wax du lenn lu dul di ko jàngal àdduna te di ko ñaaxa dolliwaat ko te xamal ko ni nag yoon wi mu jël du yoon wu yomb, na gëm boppam te nekk ci liggéeyam, boole ko ko patak organisé. Wax ci jéye ji am kër Ndella Madior Diouf, mel na ni ña fa nekkoon nag dañoo mujj jëfru ku nekk ay wax. Leneen li ci yeesa moo di ne am na ci ab bébé boo xamante ni mës na faa ñàkk bakkanam, dañu ko jëloon dugal ko ci ab barigo boo xamee ne rek dañ ci def glace ba mu fees. Loolee nag mu nekk loo xamante ne ay mbir lu yees la ci mbir ko Ndella Madior Diouf ma nga xamee ne rek ab mbindaanam la ñu mën a wax wala noonu moo génne woon a def ab vidéo di wax jafe-jafe ke tolof-tolof ya nga xamante ne wala nekkin wu bon wa nga xam ne nekkan nañu ko xale yooyu nga xamee ne ni moom Ndella Madior ma nga leen yoroon ci biir këram. Xale ba nag la ca gën a doy waar te gën ca yees, am na pa paan boo xamee ne rek daf koo filmé tey wane ni paan bi def na fi 2 weer yoo xamee ni ay laytaayu xale ci nekk te kenn laalu ko. Moom Ndella Madior nag kër gi mbóot yi fu ne lañuy aw te Ndella nag bu daana am ay gan day jël xale ya nga xamante ni lekk nañ ba suur daal di leen a sang solo leen yére. Ñooñee la ñu daan gisee, ñooñee la daan filmé, waaye am na ci xale yoo xamante ni rek boo leen gisee seen état de santé da ngay yéemu ci Yàlla. Coow loolu topp Ndella Madior ba mu tàbbi ci loxo yoon. Tax naka saa bu ñu xëyee moom Ndella Madior ci ay mbiram ñi ngi ciy nemmee ko ay yëf yu yaas. Li fa jot a ñàkk seen bakken ci ay xale lim bi toll na ci 6 gone yu faatoo ca kër Ndella Madior Diouf googee nga xam moom la ñu doon woowee kërub yërmande. Wax ci Fatou Lawbe ma taalub laay fi yàq keteme Ndella Madior Diouf. Moom Fatou Lawbe nag la muy xamal Ndella Madior Diouf ni ko yow Ndella, la nga nekkee woon du dëgg du yoon, la nga nekkee nag du lenn lu dul da nga doon encouragé xale yu jigéen ñi ngir ñuy wëy di def lu bon, ndax koo xamee ne dafa dem fooy boppam ba jële fa ëmb nga gàddul ko doomam. Loolu képp ku koy def nag yaa ngay entraîner xale yi wala nga leen di former ngir ñu nekk ca leneen neex. La ma ca gën a jaaxal nag, Ndella Madior yaa ngi ak sa benn groupe boo xamante ni góor ñaak jigéen ña ña ngi fay jaxasoo, ku ci nekk di tànn kala neex. Loolee lépp nag tegoo ko fenn lu dul ci wàllu business, ndax góor ñi kuy dugg ci groupe ba day fay, jigéen ñi ku fay dugg ci groupe ba dafay fay. Ndella Madior nañu ko wax te dee nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Sénégal nag nañu bàyyi seetaan mbir ba mu ëpp loxo, ku ci nekk di xool fo yow muy ay kàddu pa Fatou Lawbe. Gannaaw rek ba nga xamante ne rek seetaan na tiis ba nga xam moom moo xew kër Ndella Madior ci xale yooyu nga xamante ne rek négligence.
Moo leen mujj yóbbu laaxira. Wax ci le golden boy de la musique sénégalaise di Wally Ballago Seck, gannaaw ba mu amee gone Wally yi, am magi Wally yee, yaay Wally yee, maami Wally yee yi ñëw nañu ca concert Wally Ballago Seck ba nga xamee ni moom la doon amal ca stade ba. Gis nañ fa nag ab màgget moo xamante ni rek ay atam toll na ci xayma rek 70 ans, moo ñëw ca guddi googu nag ba fekk si fa sëtam boobu di Wally Ballago Seck nag, daal di fay jooy jooy yu metti yoo xamante ni rek Wally Ballago Seck sa xol ba dafa mujj tooy, mu mujj sukk di wax ak mère ba rek mbégte ba nga xamante ne ak contentement ba mu àndaloon gannaaw ba nga xamee ne rek gis na Wally Ballago Seck ba joxante ak moom loxo. Loolu rek day firnde ni kii di Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ko bokk ba. Wax ci Maam Ndiaye Savon ma nga xamante ne rek diggam ak borom këram bi lañ cay ruuma, ndaxte moo di ab sëy bu tas. Gis nañu yaay Maam Ndiaye Savon nag génn di ci andi ay leeral, di wax ay kàddu seede ci doomam ji di Maam Ndiaye Savon, di xamal Sénégalais nag ni Maam Ndiaye tasul tey, tasul ëllëg. Maam Ndiaye Savon tax ñu gëj koo gis, looloo waral nag Sénégalais ku ci nekk di wokkante ka yéy di yàbbi di wax ni Maam Ndiaye Savon dafa tas. Maam Ndiaye Savon tasul tey, tasul suba. Maam Ndiaye Savon ma nga ca biir sëy ba. Nañu bàyyi jàmbur mu liggéey. Maam Ndiaye Savon dafa am ñaanuk waay juróom, man mi di ndeyama ñaanal naa ko, baayam ñaanal na ko, ay mbokki boppam ñaanal nañ ko. Kon Sénégal nañu koy yéene jàmm te ñaanal ko ko. Foofa lay jaaree di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen a tey wax ni Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seeti ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager, da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-onde bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.